Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang, doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw yàlla na leen Yàlla génne. Di wax rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla dee la njëkk bi ni ko dund. Di ñaanal képp koo xamante ni rek dem nga barzaq, yàlla na la Yàlla yërëm taxaar ko àjjana. Di ci ñaanalaat suma waajur bu góor, yàlla na ko Yàlla yërëm taxaar ko àjjana firdawsi. Xam nga tey la am 15 ans ci biir suuf, di ko ñaanal rek Yàlla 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 xaar ko àjjana firdawsi, foofu mu tëdd doon noflaayam ak ñi mu fa fekk ñëpp. Tey nag ñu ngi fii si Bargny, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Quench, borom guddi guddi Bargny. Quench, ñu fas yéene waxtaan ak moom ak làmb. Coow li bari na ci moom, moom Quench. Quench Gris 2, Quench Eumeu Sène, kon ni mu ko waxee ak ñi nga xamante ne war naa mën a bëree ak ñoom. Coow li nag fan yi dafa bari ci moom. Dañ nga bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi ñuy suivre à travers Kewel Info, ñu waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy ci làmb ak li nga xamante ne moom mooy changement bi nga xamante ni am na ci président CNG bi. Du nuyu nag ñu fi fekk ñoom sapeur ak waa salle bi yëpp. Ñu ngi lay ziar, champion.
Waaw, maa lay fay, Fatma Dia, di nuyu Sénégal gi yëpp, di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla def fi jàmm, rawatina élection yi ñu jëm nii. Ñuy ñaan Yàlla Yàlla def fi jàmm, waaye si zahir ak si baatin. Di nuyu Bargny gi ngeen ma fekk, rawatina tamit doomu Bargny yi ne si diaspora bi yëpp, rawatina Bargny diaspora, Bargny natal, Bargny, Bargny teggi. Di profité di nuyu su may soppee, su may am di jàmm, di profité di nuyu fi ma bokk muy waa Tivaouane, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal xalifa bi Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam. Di ñaanal tamit Serigne Moustapha Sy tamit, Yàlla guddal fanam, yokki bàyyi ko fi suñu kanam bu baax a baax a baax. Suñu sëriñ yi nga xam ne tamit tey Yàlla mu leen jël tamit, Yàlla xaare leen àjjana fi taw seyoo ko seeni leer. Di nuyu suma xarit, suma soppe Moustapha Sy bu sëñ Bay Sy Abdou, maa ngi koy siyaar bu baax, di ko profité di ko nuyuwaat bu baax, di nuyu Viekan Dabax Ndooy, di nuyu Imam Ndiaye, comprendre nga, Imam Diop, comprendre nga, ak Pape Ndaw, di nuyu waa Daara ji, Ibrahima tamit maa ngi koy siyaar bu baax, di nuyu waa Daara ji yëpp. Bu mën a Daara ji Tiwaawan bàyyi ma kenn. Di profité dem Ndiassane, nuyu waa Ndiassane ñëpp. Di jaale Abidine suma xarit, caatu Alaaji Mambu, maa ngi koy jaale yaayam, di ko jaalaat bu baax. Dem naa fa après fekk ma mu yeewu ko, fekk damaa xawoon yor benn malade, loolu moo tax jotuma ko xaar. Maa ngi koy jaale waa juróom bu jigéen bu baax a baax a baax. Abidine suma xarit la, suma soppe. Di nuyu waa Ndiassane gi yëpp, di nuyu tamit El Hadj Keita suma xarit, maa ngi koy nuyu bu baax. Di dem Touba, di fa nuyu waa Touba yëpp, rawatina Fata mi nga xam ne këram la ñuy dal ak Modou, comprendre nga. Di dem Yoff, di fa nuyu Baay Ablaye, di nuyu mbokki Yoff yëpp, di leen siyaar bu baax, ak suma xarit, suma doomu ndey Lébu, ma ngay bëggee lu bëree bëree Zal Lébu, maa ngay siyaar bu baax a baax, mon ami, mon frère, muy doon suma depuis enfant ñuy ànd ba tey, dara ñaawul. Maa ngay siyaar bu baax a baax, di nuyu mbokki Yoff yëpp. Di dem Ñaseen, di fa nuyu ñëpp, rawatina di nuyu Baba Lamine, ñëpp, kilifa diine, kilifa aada yëpp, maa ñaa siyaar, di bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, muy kilifa diine, kilifa aada yi, maa ngi siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp. Di nuyu pour fukki penceex ñaari dëkku Lebu yëpp, maa ñaa siyaar bu baax, di la nuyu bu baax, di nuyu waa salle bi tamit yëpp, parce que salle bi moom Momo Gym moom, ku nekk xam ne ne jàmm moo fi xew fii moom, kaf ree kase, bokka ndey bokka bàyyi, entraîné ndoo kase moo fi xew. Di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Mouhamed, comprendre nga, mu jaarale ko si yëpp. Di profité nuyu Badara Gueye, moo nami, mon frère, suma xarit, suma lakal paay bu, comprendre nga, met ay jabel waa Espagne gi yëpp. Bu ma nee Espagne ñëpp, ñoom gars yi xam nañu, mooy ñi jaar si gaagee, ñi jaar si kaw, wax ñëpp la laa wax. Waaw, maa ñaa siyaar bu baax, di leen ñaanal yokkute, Yàlla dimbal leen ba ñu am teraanga, Yàlla buñ rëccu luñ tukkee. Maa leen koy ñaanal ñoom ñëpp, te kenn ku siy ñëw, booy ñëw, Yàlla na la fekk nga jubal sa këru bopp. Waaw, maa ngi koy ñaanal ñëpp te mu ànd ak wér ak suturo, ba ñu fekk fi tamit seen i waajur, ñi xam ne seen waajur dañu làqu tamit, Yàlla xaare leen àjjana fii taw si. Jaajëf.
Am na solo, mais fi may njëkkee ak yow Quench, ñu ngi ci salle bi fekk ko muy entraîné. Quench daa am lu muy waajal?
Non, man moom Yàlla dogal na man sport du ma ko naax, li mu laaj laa koy jox, mooy nekk si ba kara Yàlla di def combat, comprendre. Mais waajal ma benn adversaire.
Comprendre nga? Man sama saison laay waajal, du ma waajal adversaire, saison laay waajal, waaw.
Quench, gis nañ dépp ba mu jugee ci combat am ak Alioune Seye 2 ba tey coow li day wéy ci moom. Gis nañ am ñu taxaw di laaj Quench. Quench mi ngi ci ruxam di entraîner. Ñu ne Quench moo bëggut a bëre, ñu ne Quench day ceeñ ci gars yi. Quench ñi bëgg a bëre ñooñu bëgg ñoo bëre ak moom. Mais sérieusement Quench, est-ce que promoteurs yi ñu ngi lay contacter di waxtaan ak yow pour combat?
Promoteur yaa ngi may naa waxoo, maa ngi déggante Aziz Ndiaye, maa ngi déggante waa Kër Makan, comprendre? Mais nag mooy li may wax rek, da ngay bëgg ñii, ñii bëgg la, ñële bëgg la, loolu moo fi nekk, comprendre? Bu tamit bu naree compliqué rek, ma xaar ba pënd mi wuri rek, adversaire yi ñu ngi bëree, comprendre nga? Amaana su may adversaire mën nañ nekk si adversaire yi. Man yàkkamtiwu ma, parce que fii avance boo fi jël tamit ay 9 mois ngay jëm. Tey rek suma mbokk mbër muy Caatu Yoof, maa ngi dégg mu génn di dem démarché, nee na fi ñu ko yóbbu dafa sori, mais c'est normal. Billaahi, mbër mu ndaw yow bëri rek moo la war. Kooku liñ ko joxoon si avance jeex na bu yàgg, parce que yow daa am ñu topp sa ginnaaw, ngay dund, am famille, di lekk, di naan, kenn basé wul si yow. Te surtout boo yeesee ba am tour, dañuy yaakaar ne jeexaloo dara, comprendre? Yow di nga dem si nit sax naka bàyyi dama lijjantil foofu benn 2000, mu yaakaar ne da nga kaa bëgg a nax, comprendre nga? Moo tax milieu làmb day dund bu métti. Moo tax maay profité di wax su ma mbokku mbëri, képp ku si am combat na nga pexe profité seet loo xam ne dina la investir pour ëllëg boo amul combat di nga mën a dund si loolu, parce que làmb rek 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 doxul quoi, comprendre? Te wax fa dëgg Yàlla, boo dee borom jom bu mel ni Quench, xam ne doo taxaw bureau kenn, doo seeti kenn di nga ñaan xaalis, day métti si yow. Li ma sama soxna di wax, mu ne ma baax nga trop waaye da ngaa rëy. Ma ne ko non, du question ko rëy. Jullit moom moomul chaque instant nga tàllal sa loxo di ñaan. Yow ñi nga xam ne dañ lay jàppale, boo amee combat ñu jël seeni million def ka si, comprendre nga? Ngay am ay soxlay 50 000, 20 000, dem si ñoom nii leen ko tàllal, dañ naan kii li muy liggéey sax fan la koy def, comprendre nga? Moo tax day métti. Moo tax man bañu ma benn liggéey ni nga may gisee nii. Man waar rek, man noonu lu may jox sama njaboot na lew rek, dama bañ ko ñaan quoi, comprendre? Moo tax naa dem dóori, bu laajee mineebaru sax dinaa dem mineebaru, bu laajee simaku dugg si gaal yi dem géej, waaw, ma simaku dugg si gaal yi dem géej, waaw, noonu la demee.
Alburax mi ngi lay contacter, Gaston Production ñu ngi lay contacter. Su ma jumul benn adversaire la ñuy wax ak yow muy Jackson.
Waaw, mooy li ma wax rek, chaque jour dama koy waxaat, mooy que làmb amul palmarès, amul rawante, comprendre? Tey moo fi taxawee naan Jackson maa ko raw, damay sonal sama bopp, sonal samay fans. Mais dafa am loo xam ne tey boo ko bëggee te say soppe bëgguñu, da ngay gaañ promoteur bi. Yow mën nga jël combat bi, say fans na demuñu.
Yow kon yow sa staff ñoo bëggul combat.
Sans staff, sans staff.
Mais say supporter?
Samay supporter si boppam ñoom ñoo bëggul.
Dafa saf moo tax.
Mais pas Quench, non, non.
Jackson dafa saf nag de.
Waaye d'accord, gis nga làmb ji lu yomb amu si. Boo bëggee dégg dëgg rek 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 rek, lu yomb amu si, comprendre nga? Kon.
Dégg nañ ko moom neen lu yomb nga yor, parce que xam nga ne fii dafa metti moo Dégg nga ko ba mu koy.
Lu yomb mooy lan? Man déggoo li ma la wax, man déggoo man fu mu gën a méttee, man mooy laaj Eumeu Sène, xanaa bon Eumeu Sène a gën a yomb.
Moom nee na gaynde mer la fa naan.
Waaw, déggoo li ma la wax, ma ne xanaa Eumeu Sène moo gën a yomb bon, man Eumeu Sène laa bëgg a bëre.
Nee na yow doo jotee foofu, mais nee na yéen ñaar mooy combat bi, ëppale woo ko dara, du palmarès, du dara.
Ëppale wu ma ko dara, wax fa dëgg, moom na ma ëppal sax amul problème, moom na ma ëppal nangul naa ko. Man bokkuma si mbër yi xam ne dañuy jël mbër minimiser ko di soofantal carrière am. Non, man bokkuma si mbër yooyu. Man lu mbër am nangul naa ko, barki sëñ Babacar. Man mbër boo amoon cinq défaites, cinq victoire sax, barke yonente bi, gisuma say défaite, man say victoire laa gis. C'est damaa xam ne làmb dafa métti.
Kon ñu naan yow da ngay éviter Jackson, éviter Jackson, dafa am ñoo xam te ne ñoo d'accord ci combat.
Non, pas ñàkk a d'accord. Xam nga tey déggoo li ma la, sa ay fans dañuy bëgg ngay jël combat soog, combat dee.
Jackson du combat.
Jackson sama nawle mbër la.
Du combat soog.
Déedéet, du combat soog. Lan mooy combat soog?
Jackson di pan pan di dóore di.
Voilà, yow xam nga ne maa Jackson du combat soog.
Mais combat choc.
Combat jànq la, mais du combat soog. Xam nga lu tax du combat soog? Mooy que tey doo jël Jackson, ñu ne la Jackson doo si génne. Léegi tey da ngay jël Eumeu Sène, ñun ñëpp Sénégal gi yëpp ne doo si génne.
Mais Jackson tey xam promoteur lu ñu bëgg, Jackson day mobiliser, Quench day mobiliser.
Fatma Dia, Ma yow fi mu nekk nii dañuy nekk si lii bi si Jackson nii ba émission bi tas te duñu déggoo, duñu bokk lu ñuy gis.
day bëre kii day. Mais pare nga pour bëre ba pare.
Déggoo li ma la xanaa dama ne man yàkkamtiwu ma làmba, comprendre? Kon li ma daloon si Alioune Seye 2 du ma dalaat si làmba, comprendre? Di am ay adversaire muy yàqu di yàqu di yàqu ba nga jël koo xam ne si sa plan de carrière bokku si sax, boo doon lim sa doo toog sorti mukk fu ma laajee Alioune Seye wala fu ñu ñama sa combat Alioune Seye, comprendre nga? Par surprise, parce que jël naa avance su Franc mu yàqu, avance bi mujjee retourné doon Zarko. Non, non, boobu fii sa bala loo yàgg na, boobu yàgg na, boobu avant may bëree Lac Rose la woon. Si combat bi laa wax, Ma jël kii Franc bañ na taxaw na, ñu woo ma ne ma combat bi taxaw na, kay jël sa avance. Après par la suite ñu ne combat bi yàqu na si côté Franc. Deuxième bi ma jëlaat Zarko ba combat bi taxaw, ñu jox ma sama contrat, ma signé yëpp, jox ma sama relique, sama cachet ba ma téye. Comprendre nga, cachet boobu man aw ma Alioune Seye contrat. Dama koy leeral Sénégal gépp, Alioune Seye amuñu contrat. Contrat wu Zarko laa bëree Alioune Seye, pour nit ñi ñu comprendre, pour bu ñuy wax ñu xam li ñuy wax lan la.
D'accord, kon sóoraale woo ko.
Bokkul sax sama plan de carrière.
Jackson tamit bokkul sa plan de carrière.
Non, pas ñàkk a bokk sama plan de carrière, maanaam avance bi ma lekkoon du pour woon Alioune Seye. Waaw, loolu laay bañ mu dal.
Mais nii nii nag.
Déggoo ma, te tey da ngay am sa promoteur mu yor mu am mbërëm na mbër mi yow moom laa lay jox. Xoolul yow déjà sa palmarès, xoolul sa dara, moom daal kaay nga bëre, da ngay mën a bëre ma fay la, mënoo bëre nga seeti la neen yaa xam. Yow promoteur loolu moo fi am. Ñun nag amuñu promoteur boo xam ne tey taxaw na si Coens pour tëggal ko làmb, pour fexe carrière am avancé si kanam. Non, non, loolu ñun amuñu ko.
Ñi lay contacter yëpp Jackson la ñuy tëgg, mais tëgg.
Waaw, déggoo li ma la tey boo xoolee sama combat Alioune Seye, lii gën a tax mu taxaw te Abdou Lahad moo yor Alioune Seye, Abdou Lahad moo yoraat Jackson. Est-ce que comprendre nga li ma la? Abdou Lahad moo yor Alioune Seye, moo yor Jackson. Léegi combat Coens yàqu na, moom day fexe mbërëm bëre ko, comprendre? Léegi tey mbërëm Jackson daanu na, day fexe mu bëree Coens. Loolu moo fi ne, leneen new fi. Bu fekkee dëgg la yàlla bëgg, waxuma nag si paararu.
Mais tey.
Non, déglu, déglu, waxuma si kaararu jël ay kii sama xarit la wala lii. Abdou Lahad sama nit la, sama xarit la, dañuy déggante di waxtaan di déggante, comprendre nga? Ba bi ma amee Alioune Seye contrat sax ñu bëri, waaw yow da nga jege Abdou Lahad te moo yor mbër mi, comprendre nga? Mais man dama gëm ne yàlla ndam yàlla moo ko yor, man loolu laa gëm. Te su ma diggante ak moom làmb du ko yàq. Waaw, làmb du ko yàq, comprendre nga? Dañuy déggante si yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu doon nit ku am kóllëre, ku am ngor. Mais dama na tey boo bëggee dégg-dëgg, bay si sa wexu tànk, boo laa daax mu jëm sa àll ba, da nga koy daax mu jëm sa kër. Tey bu amee ku muy jàppale, moom Abdou Lahad ay mbërëm lay jàppale, parce que moom yorul sama licence, gañewul si Coens, si ñële lay gañe, comprendre? Waaw, loolu moo tax. Mais nag
Kon da ngay xaar carte gi tas instant bi.
Carte gi lay xaar mu tas. Man aw ma ku ma waxal si làmb. Man Laye Ndiaye am mbës ñoo may waxal si làmb, te ñooy sori ñanu par rapport li tax ñu naan làmb dëgg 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 newuñu sa biir. Est-ce que comprendre nga li ma wax? Léegi nag ñooñu moo tax tikkaarlewu ma leen ak dara. Ñooñu laa am si ñu may waxal di ma démarcher, mais à part loolu aw ma keneen ku may démarcher loolu. Mais nag làmb ji gars yi dañu am ay lobby, am ñu leen di waxal, am ñu leen di créer ay affaire, am ñu leen di dugal si TikTok bi. Loolu Coens amu ko. Coens nag day mbër moo xam ne def na fi 13 ans de carrière, am 13 ans de carrière daanuwul, comprendre? Tey ñëw na 2014 daanu. Ma sant si yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Coens dóor nañ ko mu daanu, nangu naa ko, lu ma nangu la, comprendre? Alhamdulilah tamit, loolu la ma yàlla sédd te nangu naa ko, waaw.
D'accord. Beneen bi mooy da ngay xaar carte gi tas, te carte gi am na fu mu féete. Sa combat ak Gris 2, jëli naa Gris 2, mu ne ba tey yow mën ngaa bokk ci lim bi, mais si diggante Gris 2 dégg nañ ko barki mu def sortie ci man di la recadrer que ni yaa ko caché, yow seetaan nga. Mais tey discours Gris 2 tey ni mu communiqué, yow nan nga ko gis?
Man dama bokk si ñi xam ne mooy manuma wax nit lii dafa weex bu bare ma wëlbatiku ne dafa ñuul, comprendre nga? Cofeel laa am si moom, bugul dara, sama sëriñ la. Waaw, parce que Alaaji Maali lañ ko tuddee. Cofeel laa am si moom, comprendre? Moom lii ko promoteur yi wax, moom moom la jàpp. Man li ma promoteur yi wax, man loolu laa jàpp. Mais bu mu wax man waxuma dëgg. Est-ce que comprendre nga li ma wax? Deuxième bi mooy que tey stade bu ñu fay dem maa koy ëpp nit, comprendre? Loolu la yàlla dogal. Moom ma sa am bokk nañu ay journée. Moom mu ngi naan sax, mu ngi naan moom day juum sax, mu ngi naan bi muy bëree xaw ma kan, bi muy bëree Abdou Diouf xaw ma kan, dama see bëree combat boobu, bëreewu ma si. D'accord que bëreel na ma. Waaw, bëreel naa kañ. Bi muy bëree Ablaye Ndiaye maa bëree spécial bi, bi muy bëree Reug Reug maa bëree spécial bi. Ak kanaat la wax, am na ku mu waxaat de, am na ku mu waxaat bi may bëree Alioune Seye Junior. Moom ku mu bëreel gannaaw combat bi?
Xaw ma.
Déedéet, moom déggoo li ma la wax, bi muy bëree Ablaye Ndiaye ah Reug Reug la ma bëreel grand combat. Moom mu ngi juwaarle moo Abdou Diouf bëreewu ma si. Loolu daf ko juwaarle moo Abdou Diouf bëreewu ma si, comprendre nga?
Mais tey ku la bëree grand combat Quench, nan nga ko mën a ëppee cachet tey?
Waaye loolu dala si dara. Yow Liss Ndiago di bëreel ñu ko grand combat ñu ëppal kese, loolu day dara.
Mais kon da nga Kon ne boobu noonu yaa.
Man yàgg naa bëre grand, man bëre naa grand combat, ñu fay ma 3 millions et quelque, fay grand combat bi 700 000. Du ma adversaire, barke yonante bi, barke Serigne Babacar, du ma ko waatee caaxaan.
Kon yow li nga doon wax daa.
Bëreel naa grand spécial. Lambi Manga 2 spécial, grand combat bi ñu fay ko 700 000.
Léegi moom nan ngay bëree spécial, moom bëree grand combat nga koy.
Déggoo li ko promoteur bi wax moom la jàpp, te tamit nee na dañ doon dox sama combat ma bañ, loolu amul. Loolu amul. Moom chaque jour promoteur yi ñoo sawarul si moom. Pour ma wax ko mu leer fii, suma nit la, du ma na dafa rafet bu pare ñëw wëlbatiku na dafa ñaaw. Nit ku baax la, nit ku mën a communiquer. Saa yu may wax si sama communication dama koy jàll. Nee naa Gris 2 nit ku mën a wax la, ku am respect la, ku am doom si cër si doomu aadama. Mais comprendre nga, moom liñ ko wax moom la jàpp, man liñ ma wax loolu laa jàpp. Mais bu ma waxuma dëgg. Deuxième bi mooy que tey amuma adversaire boo xam ne tey si ma diggante moom ñuy dox combat muy yàqu si man, non non. Promoteur bi si boppam ñoom ñoo boo waxee ñu ne Gris 2 du mobiliser. Pour ma wax nga mu xam nga bokk. Comprendre nga, lii tax combat yi di yàqu du si man, du si moom. Promoteur yi ñoo ne moom du mobiliser, loolu moo tax combat bi di yàqu. Waaw.
Yàqal si yow.
Comprendre nga, mais man dama focus ma si Gris 2 de. Déedéet, dafa taxaw ne dafa bëgg a bëree man da, parce que Coen sa damaa ragal ma wan ne que yow gisuma dara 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 lu may xool si yow, man du ma xool mbër.
Laaju la.
Man sama booba laay xool.
Moom nee na
man seetaan si sa émission. Comprendre nga, mu ne Coen sa bu ñëwee ma noggatu ko. Comprendre.
Mais nee na ça dépend parce que fi nga jógee moo tax.
Waaw, loolu yëpp du problème. Nee na Alioune Seye damaa dóor ma daanu, nangu naa ko. Comprendre nga, loolu yëpp nangu naa ko. Alhamdulilah, sant Yàlla. Loolu la ma Yàlla séddee, nangu naa ko. Moom jàng na alxuraan, waaw wala déet, moom moo ma gën a xam li Yàlla wax de. Kon tey bu fekkee loolu la ma Yàlla sédd, man gëm naa ko, dogal boobu nangu naa ko, amaatuma si lu may wax.
Mais jàpp nga ne yéen ñaar seen combat bu ñu ko tëggee dina neex, dina mel ni ñaar di. Moom day duuma, nee na moom day dóoraat mu daanu de.
Sans dépasser moom daal. Gis nga làmba ji, làmba ji nii amul lu yomb. Ku si bëgg lu yomb da ngay dem fële nga jaaxaan toog si sa pliant, pliant bi di la puus.
Mais sérieux nag, yow ñeme nga damaa xam ne yow lan nga bàyyi ñëpp taxaw.
Waxaat, xam nga lu tax du ma si waxaat? Boo si wax day mel ni sax da ngaa focus si moom. Kon que moom génne na def ay révélation am, wax choix am, wax bëgg-bëgg am, manuma lu dul fekk si si bëgg-bëgg am. Comprendre nga, moom nag xam na ne Coen mi lambul si làmb.
Sa njaram lamb.
Déggoo ma de, man lambuma si làmb. Chaque jour promoteur yaa ngi may woo. Est-ce que comprendre nga? Man bu fekkoon xaalis moo ma dugal si làmb rek, heure bi am naa ñaari avance. Ah, bu doon ne affaire xaalis rek, kuñ ne la xëy rek nga dal ci kawam, heure bi maa ngi ñaari avance toog.
Mais kese bi wàññeekul ba tey.
Kese wàññeeku, man damay bëri di gën a seer nga naan wàññi. Barke yonante bi, damay bëri di gën a seer, mais pas bëri di arrière de. Waaye man sama làmb lépp maa ngay defal sama bopp, maa jëndal sama bopp ticket, maa jëndal dugal sama bopp ay car, maay res sama regroupement, lépp maa ngay defal sama bopp. Comprendre moo tax bu may jël làmb damay jël lu leer. Man promoteur bi maay jënd sama xaalis ay billets, waaw.
Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui moo gën a jege combat boobu, nan nga ko gisee? Dégg naa ñu ne Quench ba tey mi ngi xaar foofu, donte nag doo bëre ak Moussa Ndoye.
Combat bu neex la, wax fa dëgg Yàlla, combat bu neex la. Mbaye Gouy Gui, Moussa Ndoye, wax fa dëgg Yàlla, combat bu neex. Waaw, combat njërndeem, mais day ñaanal Moussa Ndoye Yàlla may ka ndam ndax dañ far. Waaw, kese amaatul leneen.
Moussa Ndoye mën na ko noggatu.
Waaye déggoo li ma la, làmb da nga koy gisee fii mu fëlee faneen. Làmb moom da nga koy commencé si xeex mu jeexee si bëre, nga commencé ko si bëre mu jeexee si xeex. Ñoom ñaar ñëpp seetaan naa leen, xool naa leen, wax fa dëgg Yàlla, macha Allah, ñoom ñaar ñëpp. État physique bi, comprendre nga, mais Mbaye Gouy Gui fa séer la, maa ngi gis mu jël benn poftan na Moussa Ndoye dafa fekk garab gi gën a lewet si Sénégal di si bërëngu. Comprendre nga, moom làmb bu ko bëggee neexal mu neex Mbaye Gouy Gui, comprendre nga. Moussa Ndoye tamit même chose, muy suñu mbokk di suñu deret, mënuñu lu dul yéene ka ndam, mais di ko wax ne tamit Mbaye Gouy Gui mbër la. Waaw, moom na bàyyi loolu xel, bu mu ko xeeb, bu mu xool adversaire yi mu bëreel ci ginnaaw, non non, bu xoolee loolu rek mën na trompé wu ci làmbaam, comprendre? Parce que Mbaye Gouy Gui ku ne la woon dina manipuler Marley daan ko, yow doo ko gëm. Surtout man mosuma ko gëm, parce que Marley bokk na si ñi dàq bëre si làmba ji, te xoolal moom ak kii Marley ñëw daan nëgëree la kii dàq bëre si ñu pikiri, comprendre? Mu ñëw Mbaye Gouy Gui manipuler ko ba pare soor ko daan, comprendre? Loolu tamit da koy suur pour mu bàyyi ko xel, xam ne booy bi kat ni mu doon bëree xale ak léegi du benn. Waaw, mu bàyyi ko xel soor ko. Ñu ngi koy ñaanal tamit Yàlla may ko ndam, Moussa Ndoye.
Sa mbokk la, sa mbër la, nekk koo xamante ne yéen ñaar ay waay ngeen, muy Reug Reug war a taxawal li nga xamante ne ba tey Sénégal war a compétir le 8 ans.
Ah.
Waaw, le 8.
Le 8 bi, lan nga koy wax ak noo gisee?
Waaw, di ko ñaanal rek te di ko wax ne Omar Kane Reug Reug dara méttiwul si moom. Man dama ko koy waxaat chaque jour, Reug Reug dara méttiwul si moom, muy combat arène, muy MMA, muy UFC, muy fépp, dara méttiwul si moom. Xale la, nangu na entraîné, nangu na sonn, te li muy def bëgg na ko bu pare mën na ko. Comprendre nga? Kooku ñaan rek moo des si moom. Dañ koy ñaanal liggéeyu ndeyam, barke baayam, yaa naka wallu. Comprendre nga? Mu doon nit koo xam ne tey daf fekk fu dara newul mu taxawal fa dara. Comprendre nga? Kon kooku tey Sénégal gi yëpp ko war a ñaanal. Comprendre? Surtout man Quench, bu ma amee combat day déplacé wu jóge caare ñëw ba bari ñuy contact. Boo waxee mu ne ma butéel bi ngay naan si lay naan. Kon kooku man daw ma. Comprendre loolu? Kon ko mënuñu lu dul ñaanal ko Yàlla, ceinture bi muy xëccoo nii, Yàlla may ka may ka yeneen ak yeneen ak yeneen ba mu doon champion du monde ba doyalal boppam, bàyyi carrière am. Waaw, ñu ngi ko koy ñaanal parce que tey boo demee Amérique di laaj Modou Lo, xamuñu ko, xamuñu fa Balla Gaye. Foofu Omar Kane Reug Reug lañ fa xam. Comprendre nga? Moo représenté Sénégal. Reug Reug bërelul pour caare yi, bërelul pour boppam, drapeau Sénégal lay yëkkati. Kon Sénégal bu amee ndam, Sénégal am ndam. Te bu gañee, waa Sénégal, muy ministère bi, muy ñëpp, dañ ko war a génn teeru ji ko parce que dafa xeexali ab dëkkam. Comprendre nga? Loolu lu am solo la. Président ñëw recevoir ko tamit lu jaadu la parce que kuy dem di xeexal sa dëkk, xeexaloo sa bopp. Comprendre? Li ñoom Sadio Mané di ñu defal ay Coupe d'Afrique ba yeneen sportif yi duñ ko defal, muy ñiy daw tamit, ñoom ñëpp duñ ko defal. Tey moom la drapeau boobu la Reug Reug porté di ko def. Kon bu ñëwee am ndam ah mu ñàkk ndam yëpp, dañ ko war a teeru. Deuxième bi mooy dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy bu mu dul gaañu. Arbitre bi na pire rek mu dóor waaji, waaji kaaw nelaw. Waaw, ñu jox ko victoire. Man loolu laa koy ñaanal, benn coup rek mu jiyee.
Ani Siteu?
Baye Fall bi mu ngi fi.
Yéen a ngi dégg?
Waa, ñu ngi déggante.
Mook Modou coow li bari na de.
Waaw, di ko ñaanal ndam rek. Siteu moom mënuñu lu dul ñaanal ko ndam, waaw.
May goo ko contact?
Non, mayeguma ko contact, mais ko temps yële contact woon nañ temps yële, mais nii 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 mayeguma ko contact te il est temps nii nii ma bàyyi ko mu nekk si boppam, waaw.
Mais tey ñu gis ni mbër tey am combat bu rëy war a contact, ni ko gars yi di waxee, tey jël benn Quench, jël benn keneen ak keneen ak keneen, ànd ak moom dem contact, mais dañoo gis ni beneen Siteu lañ gisaat. Ah, combat bi moo ko jar wala tey yéen amul jot?
Waaw, c'est normal. Xam nga tey bu ma ne Siteu ñuy gisante, ñuy contact, bu ñu bëggee jot Siteu gisuñu ko, si Quench la ñuy jaar wala déet. Comprendre? Tey bu ma doon contact ak moom sax, du man maay toog fii na Siteu ñuy contact wala contact guñu, parce que xam lu tax tey combat royal lay bëre. Bañ na nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, ki la gën a jege mu jaar la fa. Comprendre? Te chaque jour moo tax damay focus sam bopp, Siteu focus si boppam, lëlu bañ ku ko gis, tànn ñi mu wóolu, contact ak ñoom. Loolu mooy yoon. Te ñu ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy. Wax fa dëgg Yàlla, entraîné na, teg na ko si yoon, xam na li ko war, mu ngi dolli ay réglage yu ndaw moo si des. Dañ koy ñaanal ndam bu sedd guy. Waaw, loolu lañ koy ñaanal.
Le fait que ñu jël lépp jox ko Modou, loolu lan lay def si yow, bëre, xeex, lépp?
Loolu day yokk jomi nit. Ngay tesee nit nga xam ne lépp jox nañ ko kii. Waaw, yow ñi la gëm moom lépp lañ lay jox tamit. Boo demee jàmm gën, Siteu lépp lañ ko jox, ay soppeem lépp lañ ko jox, waaw.
Siteu buy ja mën naa daan kii Modou?
Waaye Siteu ku mënu daan si lamb Sénégal gi, Yàlla rek fi bind.
Ci naka?
Si lépp, si bëre, si xee, si lépp, waaw.
Mais le fait que ñu ne benn Siteu benn clé la am ci combat boobu, muy force de frappe gauche bi.
Ma ne benn kale bu mën a jeexal làmb nag, benn kale bu mën a jeexal làmb, waaw. Mbër nekk na mbër di bëre mbapat ba arène, benn kale lay yor ba ub si làmb doon champion, waaw, day am.
Gis nga Modou?
Ah, bu baax.
Noo gisee?
Macha Allah, macha Allah. Mais ñun gisuñu Modou, Siteu rek lañ gis, waaw.
Gisoo Modou, Siteu rek?
Siteu rek lañ gis, gisuñu Modou Lo de. Siteu rek lañ gis, ndax moom lañ yéene ndam.
Jàpp nga ne Modou ñaar ñee mu noggatu mu mën naa bañ a egsi ci Siteu?
Noggatu lan? Noggatu ku la sut. Ma ne noggatu ku la sut moom mënul nekk, waaw. Noggatu ku la sut, ku la bàyyiwul xel, loolu mënul nekk de.
Xeex, bëre wala doomu daal?
Si lépp Siteu daal lu mën a am, yaa na ko Yàlla may ndam. Ndam Yàlla moo ko yor, dénku ko nit. Waaw, loolu lay ñaan jour si Yàlla ànd ak moom.
Fi may jeexale ak yow muy gis nañ ki nga xamante ne moom mooy CNG bu bees bi, Malick Ngom, copain ñëpp. Ah, ñu gis ni mbëri tey dañoo porté woon ak xeex boobu noonu.
Fexe na tey ba nekk li nga xam te mooy président CNG. Ni mu ko jëlee nag muy si jàmbaar, ci fulla ak fayda, ndax dafa def résultat, ñëpp gis, ànd ak moom. Malick Ngom, lan nga ma ci mën a wax?
Mooy alhamdulilah, dañ koy ñaanal rek yéen bi woyof, parce que Sénégal jiite fi moom peinture asamaan seek gën a yomb. Jiite Sénégal, peinture asamaan seek gën a yomb. Dañuy xëccoo di yuuxu di xëccoo pour fal la, fal la bu pare wëlbatiku yor ay caas di la car, ngay tëb fu ne nga fay dugg, doo tala liggéey ndax yaa ngi maytu ay kàmba. Comprendre? Kon peinture Sénégal, xaw ma peinture asamaan si moo gën a yomb yor Sénégal, rawatina CNG milieu làmb. Deuxième bi, mbëri sotal ko ba mu gagné. Mais mbër mu def erreur, na la koy sanctionné? Man loolu rek laa koy laaj. Comprendre? Ma ne ko mbër bu defee erreur, na la koy sanctionné?
Moom nag il est véridique moom.
Parce que xam nga lu tax Malick Ngom yërmande bii ne si moom. Malick Ngom bu la arbitré nga daanu sax, moo lay yëkkati, booy góorgóorlul, li sport la, indi waat la. Maanaam yow boo demee say supporter kuy jooy da nga koy nax ndax xolam bu rafet. Waa nit ku mel noonu tey ñu dénk la, mais dina compliqué. Maanaam si xolam ak si yërmandeem, man foofu laa ko teg. Maanaam ku def erreur ndax dina la mën a sanctionné lii loi bi laaj dëgg-dëgg. Waaw, man loolu dama ko siy waxaat.
Loolu question boobu laa laaj.
Ma di ko félicité bu baax a baax a baax, di ko ñaan lépp loo gis mu yemba rek, Yàlla moo ko yembal. Lépp loo gis mu jub, Yàlla moo ko jubal. Lu dëng suñu la, dañ koy ñaanal lépp lu muy dugg rek, yaa na si Yàlla jiital loo xam bay barke am si, sutura am si, teraanga am si, yokkute am si. Mu doon koo xam ne bu ñëwam bii day doon yokkute làmb, mu baatal record bii fi Bira Sène def, bii fi Alioune Sarr def. Comprendre? Dañ fi jëlee Alioune Sarr teg fi Bira Sène, jëlee fi Bira Sène teg fi Malick Ngom. Mais dañuy ñaan ñoom ñaar ñëpp li ñu def ñoom ñaar, yaa naka moom mu remonté ko bu ëllëg kii ñëw day fekk lépp nooy. Waaw, parce que làmb moom ba fa dëgg Yàlla, gars yi war nañ ci gis seen bopp. Waaw, te làmb dafa bari ay kali-kali. Yow da ngay dem làmb bëgg a wàcce tuus, ñu ne la doo fi wàcc. Comprendre? Moo tax chaque jour damay profité toog sama koñ, parce que man mënuma fi nekk di xëccoo wala di xëccoo ay nit pour wàcce wala di xëccoo, parce que man comportement boo newul ci man. Bu ma mënul ñëw stade wàcce suuf ànd ay mbër, bu mbër mi bëree ba pare ma tuus, bu ma ko mënul jaar loos ñaan mayuñu ma, ma toog kese, amaatul leneen. Mais mbër war na dépasser loolu. Mbër war na mën a ñëw stade, dagg billet loosam, wàcce si suuf, tuus, bégal amateur yi, yéegaat. Mais da nga koy def. Mbër war na mën a ñëw fekk ñaari mbër yu bëre, mu wàcce, ñu may ko mu dem samp ndënd ba pare, policiers yi encadré ko ba si biir géew bi, mu samp ndënd, ñu ne ko pare nga, waaw, jaaraatal nii, génnewaatal. Mais non, non, da ngay ñëw ñu jilañ la, nga ñëw ñu ne doo fi jaar. Comprendre nga? Yooyu yëpp bu la si naree fekk nag, da ngay toog sa ruq rek.
Lirou Diane da war naa MMA ji tamit loo koy.
Waaw, nañ ko ñaanal ndam rek. Man Lirou, waaw, loolu laa koy wax, parce que nit mënul nekk si compétition, nekk si contrat, nga nakaan yow ki nga jël da lay rey, dugg na fii, génne na fii. Comprendre nga? Nañ ko ñaanal ndam rek, ndam Yàllaa ko yor, man na dem, Yàlla ànd ak moom. Man loolu laa gis, gisaatuma leneen nag.
Ba tey dugg Bargny lan la la dàqal? Man lan la la dàqal?
Bargny moo ma gënal lu ma mën a am si àdduna.
Doon président de la
Barke yonante bi, loolu moo ma gënal ay milliards.
Bu la joxoon président de la République.
Looloo ma ko gënal. May dugg Bargny, ñu teg ma si kaw oto bi, Bargny gépp a génne, ma mel ni président. Loolu dama ne Macky Sall amu ko fii, Sonko amu ko fi, déggoo ma de, Diomaye Faye sax amu ko fi, suma maam Ablaye Wade amu ko fi. Loolu moo ma daaxal ay milliards, parce que man su ma dëkk dañ ma jël def ma seen diamant à seen or. Waaw, gis nga lii wañ la, li nga toog nii wañ, or wañ la, mais dañ ko valoriser rek. Waaw, noonu la demee.
An sa góor, suñu góor gi ana?
Sëñ Babacar Sy, waaw, di ko ñaanal rek. Samedi rek laa bëgg a dem siyaare ko naka maam. Waaw, affaire yi instant yi yëngatoogul de, waaw.
Waaw, boo demee day.
Waaw, noonu la demee nag, dañuy dem xamal ne que daal affaire yi yëngatoogul. Waaw, parce que moom ba fa dëgg Yàlla mooy li ñuy wax chaque jour, du suñu Yàlla, du yooyu suñu yonente bi, dañu am Yàlla, am Seydina Mohamed. Comprendre nga? Di ñam di ñaan lu suñu ñaari waajur, dem si moom, jël suñu yaakaar dénk ko, am nañ si plein droit. Ku si contexte nag moom la concerné quoi.
Sama bàyyi ko ma woo ci photo.
Mais mu ngi ñuy wuyu.
Ñuy wuyu.
Mu ngi ñuy wuyu, comprendre nga? Parce que saa nga jaaxle nekk si ay xat-xat, waxuma la woo ko de, nga tudd turam rek wala sa xel dem si moom rek. Sëñ Babacar, bu sa xel demee si moom rek, affaire day décanté wu.
Surtout sa bët bu xonqee.
Waaw, bu sa bët bu xonqee. Moo tax boo lee taalibe see dëgg, doo bari looy, non, doo bari looy dem di ko ñaan. Comprendre nga? Waroo dem loo bari di ko ñaan, lu yëngatu nga dem ñaan ko. Bu yàggee danaan kat ah, Sama soppe bii kat, kii dafa mel ni gëmatul Yàlla quoi.
Bu baax.
Comprendre?
Da ngay bàyyi ba affaire yi takk. Kon nii ni mu tagee nii, ni ma bëggee combat nii mënaguma ko am. Samedi laa bëgg a dem jàkkaarloo moom. Nii nii rek xam naa balaa samedi làmb ji mën na taxaw. Comprendre nga? Dem fa dénk ko, xamal ne que maam affaire yaa ngi noonu, yaa na woon ku boo rusul woon sa baay ku la woo si fata nga wuyu ko. Bu paree mu am lu ñu waxaat ma Abdou Aïs. Non, loolu duma ko wax fii sax, loolu dama koy nëbb. Non, loolu dama koy nëbb.
Secret la.
Secret la, dama koy nëbb parce que nee na boo ma bëggee siyaar, waaw, daa am foo may jaar. Waaw, ñun fi ñu koy siyaaree di ko fa jaar, amaguma si ndigal pour wax ko. Comprendre? Kon ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal, yal na Yàlla yokki leeram te Yàlla wane la ka Seydina Mohamed, Yàlla wane la ka Baayam, wane la ka si Ahmed Tidiane. Di ko ñaanal kilifa diine, kilifa aada yëpp. Mais ñun fi ñu bokk ragaluñu ko. Mooy xalifa bi dafa seey suñu deret, barki yonente, seey suñu xol, Fii suñu ruu xam li ñu xamulee suñu ruu fa la nekk si ñun.
seey suñu jëm.
Ñun sëñ Babacar foofu la nekk si ñun. Moo tax tigaar lew ñu ko dara lu dul maam. Maam daal, yow sa gannaaw jàppal ne man nga sa kanam, man nga sa gannaaw. Ñun say doom yaa na woon, dañ ne woon yaa na woon ñi lay xam duñ la gis, duñu gis ku la gis. Déggoo ma de.
Xale yu judd ci ginnaaw.
Sëñ Babacar dana woon man ñi may xam, ñi may bëgg duñ ma gis, duñu gis ku ma gis. Mais man gis naa ku gis sëñ Babacar.
Après moom lan lañ la Xale yu judd ci ginnaaw.
maa digg. Si ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm, te mbay la ñu gëm mooy ñun ñii. Du pour paay de, pour ñun ñii la, ndax paay gisoon nañ sëñ Babacar. Waaw, ñu ngi daan daal Yàlla Sénégal Yàlla def jàmm. Di profité tamit di ñaanal autorités yi ne Bargny fii di xëccoo si législatif bi, comprendre nga, muy Saliou Ndione, muy monsieur le maire, muy ki nga xam ne mooy Souleymane Soudiagne, muy ñëpp, ñoom ñëpp yaa nañ doon intérêt yi Bargny, comprendre nga. Mais Saliou Ndione moom mën nañ commencé waa honorable député parce que mooy moom troisième position si liste Sonko bi, comprendre. Kooku moom mën nañ commencé teel a wax honorable député. Di ko ñaanal tamit yéen bi woyof. Wax fa dëgg Yàlla, ñun Bargny lii mosuñu ko am. Élection législative ñu jël deux, waaye c'est mosuñoo jël sa cinquième position. Asama nag ki nga xam ne du buñ na Sonko ku jigéen moom moo stop. Mais kooku na Bargny, naka Bargny jàppale. Ñun Bargny, déggoo li ma la, ñun duñu ay politiciens, mais bu Bargny soxlee Bargny lañ for. Dañuy xee ba xëm ba xëm. Parce que xam lu tax il est temps état ñëw jàppale Bargny, parce que Bargny dafa sonn, Bargny dafa am problème. Problème yi am Bargny si ensemble bi fële lañ ko mën a dindee, xeexee ko fa ba Bargny problème am bi mu am mu décanté wu. Man loolu laay ñaan waa Bargny ñu focus, ñu Souleymane Diagne nekk ab député, Saliou Ndione nekk ab député, Ousmane Thior nekk ab député, Bargny am ñetti député. Man loolu laay ñaan, comprendre. Mais kële moom boo fa dëgg Yàlla, macha Allah, même 25e bi sax, macha Allah, ñoom jàll nañ bu pare. Mooy li si des nag mooy yaa nañu Yàlla may ñetti député yu ñu bëgg ba ñu ñuy kaasal ensemble ba Bargny ñu mën ko tabaxaat, defaraat ko ba ëllëg lu ñuy xàjjee si dëkk yi Bargny mën ci am. Stade Bargny amul ab gazon, amul synthétique, amul dara, mën ñu fa football parce que dañ ko gas. Mais Bargny, feebaru Bargny dafa bari, comprendre. Bargny ñàkk nay suufam, ñàkk na léppam. Mais yooyu ñun ñoom ñooñu ci mën a dimbali woo fa dëgg Yàlla, comprendre nga. Man nag ambassadeur laa si Bargny, feebaru Bargny laay feeye nu mu fajoo. Duñu politicien, bokkuñu si wàllu politique, mais loo xam ne intérêt yi Bargny la, non day si magu jàpp si de bañ ñu sax kuñ si sikk. Après nañ génne taf ñu na waaw mu ngi nii, waaw waaw waaw, amu problème. Mais intérêt yi Bargny sama bakken bii laa si teg. Jaajëf.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, dañu am contentement di waxtaan ak moom. Moom mooy Quench, borom guddi guddi Bargny. Ah, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di jox gaay ak dig daje prochainement, incha Allah.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop too tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.